Doon naa la wax naan la maanaam mbir mi am nañ ca yaakaar bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Ndax jàpp nañ ne incha Allah rabbi dana am ndam ci kàttanu Yàlla.
Moom Mbayang Diop.
Beneen bi tamit, def bi mu def dafa erreur la. Ndax nit moom ku nekk erreur li jar dal di dal.
Dëgg la.
Ndax doomu aadama moom, li fekk mi ngi.
Internet Cinevox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, topp ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Jëmm ji kenn dootu ko présenté fii ci Cinevox Plus, ndax day jàmbaar joo xamante ni saa su ne, comme ni ma koy faral di waxee, dañuy am mbégte di jàkkaarloo ak moom, waaye rawatina internet bi, waaye rawatina waa Sénégal. Tey nag sëriñ bi woonam ne Mouhamed, ma ne ko naam, mu ne ma kaay ma wax la ay secret yu doy waar yoo xamante ni képp ku koy jëfandikoo, bu soobee suñu borom, bu dee ubbeeku la ak kaaraange ak lu mënta doon, suñu borom dina ci daal dimbali. Waaye tey sëriñ bi dañuy defee tàmbalee li nga xamante ne mooy uniquement ak li nga xamante ne moom mooy ay secret. Waaye nag secret yi, balaa boobu dañuy waxtaanee li nga xamante ne moom mooy actualité. Mais laataa loolu nag, dama koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi, di ko bàyyi mu nuyoog li nga xamante ne nag moom mooy mbokku askan wi. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu te di la siyaar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Salli ala albaalixi ruul xaq maa salaamin qaidin al xaq. Moo maa ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu bu baax. Di am kontaan ak mbégte ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo waat ak yow. Di leen siyaar bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne yow yaa ko baaxoo di ko yaatal. Saa su ne nga ñëw nañu nañ def vidéo.
Macha Allah.
Ak lum xat-xat ci ñun rek, danañ la ko may ndax sa jëmb.
Macha Allah.
Di ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel fii ci Cinevox Plus.
Plus.
Di leen ziyaar bu baax a baax. Di wax ne ñoo ngi kontaan bu baax, di am mbégte, ndax bari na ci ñun ñoo xam ne ñu ngi ciy defal teraanga.
Macha Allah.
Ngir fi ñu leen jaarale ci yoon wi ñu leen jaarale ba suñu borom di ubbi seeni wërsëg.
Macha Allah.
Loolu nañu ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, te lépp ak yow la.
Macha Allah.
Ñun nag, ni ma ko baaxoo di waxee rek, ay sëriñ lañ yoo xam ne ci njub rek la ñuy dox.
Macha Allah.
Maa ngi ñaan nag Yàlla na fi njub googu am. Yàlla na fi njub googu sax ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan réew mi jàmm, suñu borom def fi jàmm te saxal fi jàmm ci barke borom Tuuba. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Sëriñ bi, secret boobu dinaa ko daal di waxtaanee, mooy njub gi nga xamante ni moom nga woote ba Sénégal gi yëpp dañ la ko dem ba dañ la koy ràññee, ndax kenn musulaa vaar, kenn musulaa taf, waaye kenn musu wax ni yaa fi jëlee li nga xamante ne moom mooy xaalisu jàmbur. Saa su ne sëriñ bi, dama koy daal di tàmbale ak li nga xamante ne moom mooy actualité. Su ma nee actualité, wax na li nga xamante ne moom moo xew ci réew mi. Sëriñ bi nag dafa am ci loo xamante ne dama waxoon ay jamono ca ginnaaw, loolu jamono ca ginnaaw woon foofee ca Touba. Mbir moomu nag faaw mën naa la koy laajaat, Sénégalais ni laajaatal ma ko ak sëriñ bi ba xam fan la ci toll ci mbir mooy nga xamante ne moom mooy mbiru Mbayang Thiam bi di Mbayang Diop nekkee foofu ci Arabie Saoudite. Sëriñ bi muy koo xamante ne day doomu Sénégal, ñun ñëpp di ko ñaanal suñu borom génne ko ci xar-xar yooyu nga xamante ne moom la nekk. Mais sëriñ bi, tey foofu laa koy tàmbalee, fan nga toll ci mbiru Mbayang Diop bi?
Waaw, moom mbirum Mbayang Diop, dañoo toogoon Touba genn ngoon, nga wax ma ci. Nga ne ma da ngaa cee am ak ñeewantal lool.
Dëgg la.
Yàlla suñu borom na dogal nag, wax dëgg Yàlla. Ma fan yii ci ginnaaw wax na, doon naa la wax naan la maanaam mbir mi am nañ ca yaakaar bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Ndax jàpp nañ ne incha Allah rabbi dana am ndam ci kàttanu Yàlla.
Moom Mbayang Diop.
Beneen bi tamit, def bi mu def dafa erreur la. Ndax nit moom ku nekk erreur li jar dal di dal.
Dëgg la.
Ndax doomu aadama moom, li fekk mi ngi dund rek, xamagut ak dundam ci lan lay jeex.
Dëgg la.
Waaye nag li mu def, jàpp nañ ne suñu borom maanaam dana ko suturaal ba mu génn ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Loolu def nañ ci ñaan bu baax, wax dëgg Yàlla. Ndax damay wax ne yow loo ma wax rek, incha Allahu rabbi, ak lu mu metti metti danaa ci def ñaan. Te it gëm nañ ne incha Allah suñu borom danañ ci may ndam ba Mbayang Diop moom incha Allah dana génn ci xat-xat yooyu mu nekk ci kàttanu Yàlla. Loolu am nañ ci ngëm-ngëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Jërëjëf.
Macha Allah. Ngay kilifa goo xamante ne dañ cee waxoon ay jamono ca ginnaaw, waaye nag mënul ñàkk nag, wax dëgg fa la ñu daal koy fàttaliwaat li nga xamante ne moom mooy askan wi, ndax nag day koo xamante ni saa su ne day nit sénégalais la, waaye tamit nit ñi bari dañuy baaxoo di ko ñaanal, ndax nag jàmbaar nga joo xamante ni koo ñaanal ku ne suñu borom def ni ne nga teg ci li nga xamante ne moom mooy bët. Waaye sëriñ bi, ginnaaw bu ñu génnee ci Mbayang Diop, dañuy ñëwaat ci actualité, dañuy des ci li nga xamante ne moom mooy actualité ba léegi. Bokk na ci Modou Yade ak Lissa Tine mi nga xamante ne jamono jii ñu ngi lëmbee réew mi. Ñooñu ko kay nga xamante ne moom mooy Lissa Tine, mu réeroon ay jamono boobu ba léegi mënul feeñ, waaye jëkkër ñoo ngi koy gis ci TikTok ba ma ngay def ak ma ngay wax di live, mel ni comme si que dara safu ko. Ngay kilifa nag, donte ñooñu doo leen bàyyi xel, waaye en tant que koo xamante ne soxnaam dafa dem, nan nga jàpp ni noonu la war a comporter ak lan ngay wax ci loolu?
Waaw Momo, kii di Modou Yade moom, li ma koy dollee, ndax dañ ne ab jullit sañ nga koo dolli.
Dëgg la.
Wala rawatina sa mbokkum taalibe.
Dëgg la.
Wala rawatina sa mbokk moo xam ne yéen a bokk doon ay sénégalais.
Dëgg la.
Modou Yade, li ma koy dollee, dama koy wax ne bu fekkee mën nay fexe ba nëbbatu ci jamono yi na koy def.
Moom Modou Yade.
Waaw, ndax li muy def day mel ne day ñaawal doomu aadama yi.
Dëgg la.
Waaw, day mel ne day ñaawal doomu aadama yi, ndax xam nga man mii sama du ma am soxna. Yàlla ci Yàlla musal, du ma am soxna mu wane ginnaaw.
Man may toog ci internet saa su ne nit ñi di wax ci moom nuñ ko fexee gisee. Maanaam mu dëdd, maanaam mu dem wala mu gàddaay.
Waaw.
Di wax xamoo lu ci xew daal.
Waaw.
Nit ñi di ca toog di ca wax. Wala di la ñaan di la ñaan pour nga wax leen ci lu leer, mënu leen ci wax lenn lu leer. Te saa su ne nga toog di bàkku di ndamu. Loolu dafa doon loo xam ne lu mot a moytandiku la.
Dëgg la.
Te moom Modou Yade, bu ma sañoon mu moytandiku lool bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Ndax nit ñi duñ nekk ci naqar. Nga mel na koo xam ne da nga leen di ñaawal.
Dëgg la.
Te loolu nag bu ma sañoon daal moom lu mu ci man rek na ko def.
Macha Allah.
Te xam ne nag bu kenn nag jël tuuma teg ci kawam.
Dëgg la.
Waaye nag nañ ci taxawee ci ñaari boor yëpp, maanaam ak mànnu.
Dëgg la.
Ndax ak maanu rek moo gën.
Dëgg la.
Ndax comme que suñu justice réew mii ñu ngi ciy dox jéego. Kon nañ ko bàyyi ak ñoom rek. Ñoom la ca war danañ ko def incha Allah.
Macha Allah.
Waaye kii di Lissa Tine tamit, maa ngi ñaan suñu borom niit ko ba mu delluwaat ci ay waajuram.
Macha Allah.
Bu fekkee tamit dafa dese.
Waaw.
Maa ngi ñaan nag Yàlla suñu borom nit ba nga xam ne ñoom moom dafa dese. Ak lu ci mën a doon rek, Yàlla suñu borom nit te am na rafet njot suñu borom dana ko nit incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Ayca, mi ngi noonu, lu ci mën taxaw suñu borom direct dana na ko niit, ndax nag jàmbaar nga joo xamante ni saa su ne comme ni ma koy daal di waxee, wax dëgg fa Yàlla, bi nga nekkee ci ñaan ba léegi mosoo fee def lenn loo xamante ne nit dala koy daal di xeebe. Jàmbaar joo nga xamante ne dañ lay fekk fii sa kër, lu mu guddi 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 nga may ñu benn interview, ñu jàkkaarloo li nga xamante ne moom mooy askan wi, comme saa su ne ni ñu koy faral defee. Sëriñ bi, dañuy daal di dugg nag ci li nga xamante ne nag moom mooy ñaan. Bu ñu waxee ñaan wax sa jëmm ji, waaye bu ñu waxee seet wax sa jëmm ji. Dem nañ ba nga xamante ni fii ñuy wax seetu loxo bi, ñu bari nag ñu ngi koy prek ci réew mi, waaye yow lañ demee dippee ba di la dippee Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seetu loxo bi. Sëriñ bi, célébrité bu ne ak ku siiw ku ne taxaw nga ak moom, seetal na la. Kon nag yow yaay borom seet gi. Sëriñ bi, ci seet gi laay tàmbalee tey.
Waaw moomoo, li nga ma laaj doon na loo xam ne saa su ne nga laaj ma ko, waaye saa su ne li ma la ciy wax rek mooy seet gi, seetu loxo dafa doon loo xam ne bu ko nit ñi xamee fii ci réew mi, ci man lañ ko xamee.
Dëgg la.
Ndax man maay ki nga xam ne dama ko gëstu, maîtriser ko. Ba ma koy gëstu, yaakaar naa man ak kenn nit la woon koo xam ne ñoo ko daan gëstandoo.
Dëgg la.
Ci jamono jooja. Ci booba jamono jooja laa xam ne ñun ñaar ñoo ko fa amoon téere boobu. Yàlla duñu borom nag dogal na ne wax dëgg Yàlla, dama wax ne fa ca Abdul Fatah Atuux yu tolloon ba képp koo xam ne gis na sab loxo waxal li ne ci yow.
Waaw.
Foofa day man toll naa fa.
Dëgg la.
Ndax suñu borom dimbali ni ma wax dëgg Yàlla, seet moom du ma ko moroom mëntewu ma ci kenn wax dëgg Yàlla. Ndax suñu borom mi ma ci may résultat.
Dëgg la.
Te képp ku ñëw ci man ma seetal la, incha allahu rabbi suñu borom dana may ci résultat goo xam ne maanaam da ngay mujj yéemu ci seet gi ma la seetal.
Dëgg la.
Ndax damay wax ne maanaam nit dama koy seetal sax ba mu far di ma jàppee xut bu samaan wala mu jàppee ma koo xam ne wàllu la. Te man wax dëgg Yàlla jaam bu xeebu laa.
Dëgg la.
Waaye lii may def nag dafa doon loo xam ne maanaam mbirum seet dafa doon loo xam ne lu nit ñi bëgg la.
Ndeysaan.
Damay wax ne buntub ñaan mooy seet.
Dëgg la.
Buntub ñaan mooy seet.
Dëgg la.
Nit ki bala nga ko ñaanal ci dara.
Waaw.
Dara lu mën a doon bu na maa am, moo xam dalaa woon damaa am ay jafe-jafe.
Waaw.
Moo xam dafa nekk ci xat-xat.
Waaw.
Moo xam dañ ko wor.
Waaw.
Moo xam lu mën a doon.
Waaw.
Nga ko mën a xool ba pare. Doog caa séq ak moom looy séq ak moom.
Dëgg la.
Ndax damay wax ne sëriñ su bari sax, maanaam mbirum seet dañ cey làmbatu.
Dëgg la.
Loolu nag man damay wax ne nañ ko wattandiku bu baax, mbirum làmbatu baaxul, ndax parfois nga seetal doomu aadama. Ci sëriñ si am na ci ñoo xam ne dañu seetal doomu aadama wax ko sarax boo xam ne su ko defee daf koy um wala mu tëj ko.
Waaw.
Loolu nag may wax ne seet dafa am ay buntu yooyu jaar ba mën a seetal doomu aadama bi.
Waaw. Surtout loolu lu nit ñi war a xam la.
Waaw, lu nit ñi war a xam la. Waaye xam-xamu asraar nag dafa yaatu.
Dëgg la.
Li tax ma ne xam-xamu asraar dafa yaatu mooy xam-xamu asraar ku ne suñu borom dafa am lu la ci may.
Waaw. Dëgg la.
Am na ci ñoo xam ne suñu borom may na leen sax wax dëgg Yàlla ci suuf mën nañ cee wax doomu aadama lépp lu ne ci moom.
Dëgg la.
Am na ci ñoo xam ne ndox mën nañ cee wax doomu aadama lépp lu ñu nekk ci moom.
Dëgg la.
Am nañ ci ñoo xam ne ab benn béjjën lañ yor di ca diglu lañ cay diglu ñu koy xam ci sa jëmb.
Dëgg la.
Am na ci ñoo xam ne suñu borom may na leen xëy bu maanaam ñu jàkkaarloog yow xam ne ci yow, wax la sa tey, wax la sa ëllëg. Loolu nag suñu borom rek koy maye.
Dëgg la.
Suñ borom nag li muy maye nag moo xam nga yor tamit sulmaan yi, moo xam nga yor nuuraan yi, waaye lépp ci mayelu suñ borom la.
Dëgg la.
Ak lu mën a doon, ndax suñ borom lu am suñ borom moo ko amal.
Dëgg la.
Waaye lu mën a nekk tamit suñ borom moo ko nekkal.
Dëgg la.
Ndax da nga gis benn jaamkatu Yàlla boo xam ne alif rek la yor, alif gi ci lay faj aajo.
Waaw.
Nga gis koo xam ne maanaam aw saar ci lay faj aajo.
Dëgg la.
Nga gis koo xam ne maanaam faaw da lay jàngalub kaamil faj say aajo.
Dëgg la.
Léegi nag ku nekk nag suñ borom nam ko mayee ci wàllum faj aajo.
Dëgg la.
Waaye lii ñuy wax seet moom, saa borom moo ma ci may goo xam ne damay wax ne fa ja Abdul Fatah tuux yu tolloon ba bindu téere toll naa fa te danaa ko def.
Waaw.
Te it maa ngi ci jéego yooyu incha Allah.
Macha Allah.
May wax ne mbirum seet nag dafa doon loo xam ne lu compliqué la. Ndax loxo yi nga gis nii dañoo wut, nit ñëpp dañ ko wuute.
Dëgg la.
Ndax am na ci ñoo xam dañoo am ñetti rëdd yu xajul ko, moom la ñuy wax xatul xalbu, xatul rasu, xatul xayaat. Am na ci ñoo xam dañoo am ñetti rëdd yoo xam ne dañoo ñaar dañoo am ñoo xam dañoo am xatul xalbu, xatul rasu, xatul xayaat, xatul xikma. Am ñoo xam dañoo am xatul xalbu, xatul rasu, xatul xayaat, xatul sams, xatul taarix. Léegi nag ku nekk dafa bokkut ak doomu aadama bi maanaam rëdd loxoom.
Dëgg la.
Léegi nag moo tax rëdd loxo yi dañuy wutee.
Dañuy wute.
Ndax am na ci doomu aadama yoo xam ne seen loxo boo ko xoolee.
Waaw.
Maanaam da ngay gis maanaam ñii nit wërsëg lañ, waaye nag seen am-am li ko téyee dëgg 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 mbirum cat la.
Mbirum cat.
Ñooñu nag bokk na ci ñi nga xam dañoo am ñaari rëdd yu taqaloo, benn bu xaajaloo. Ñooñu lépp lu ñu am ci wërsëg cat moo leen koy xañ.
Cat.
Dañuy doon nit ñoo xam ne tamit nit ñu bari bëgg-bëgg lañ. Waaye seen ndaw pour seen bëgg-bëgg yooyu saafara dafay jafe lool.
Day jafe lool.
Dañuy bokk ci nit ñi nga xam ne tamit lépp lu ñuy wut ak lu mën a doon.
Waaw.
Nañ koy nëbb. Ndax moo gën ci ñoom.
Dëgg la.
Moo xam yoon wu ñuy jàpp la, moo xam soxna suñu takk la, moo lu mën a doon nañ ko nëbb.
Dëgg la.
Seet nag damay wax ne cadre laaj. Suñu borom daf ma cee defal tawfiix.
Macha Allah.
Ndax damay wax ne la ni may seetalee doomu aadama ci loxo diggante noonu laa koy seetee maanaam ci chiffre.
Ci chiffre.
Waaw, ci chiffre ci laay seet diggante ba wax la ci loo xam ne yow mosoo koo xam ci jigéen ci. Loolu suñu borom may na ma ko ci.
Macha Allah.
Waaye may wax ne si chiffre boobu nag.
Waaw.
Suñ borom daf ñu ca defal tawfiix ba nga xam ne.
Waaw.
Maanaam dafa lëkkaloo lu ñuy wax xilmu nujum, waaye dafa lëkkaloo li ñuy wax qiraatul kaffi. Xilmu nujum mooy xam-xamu bidiw. Nga xam ne maanaam noonu mu ràbbaloo samsu xamaraw taarix marix mustari suru soxal ba mu jeex. Noonu la ràbbaloo tamit ci biir qiraatul kaffi ngay xatul xalbu, xatul rasu, xatul xayaat, xatul xadri, talatul faynus, xatul nasif, an yan, xatu samsu, xatul xadri. Yooyu yëpp nag ay rëdd la yoo xam ne rëdd yu kéemaan la.
Macha Allah.
Léegi nag am na ci ñoo xam ne tamit maanaam ay tukkat la ñuy doon.
Waaw. Ay tukkikat.
Mooy ñi nga xam ne ñetti rëdd yu xaajal ko rek la ñu yor. Ñi ci ëpp booy xool ay tukkat la ñu doon. Am na ko ko yor nag tey seetaan émission bii te mënut a tukki.
Te mënut a tukki.
Léegi nag am na fu muy jaar.
Waaw sëñ bi, loolu mën naa leeral.
Waaw, loolu mën naa leeral. Am na fu muy jaar ci ay saraxam.
Waaw.
Moo xam fu muy jaar tamit ba ndax nit tamit dana suñu borom dana ko defal tawféex yi war a mën a tukki.
Dëgg la.
Ndax vidéo mën naa kawe lool, mu war a mën a dem fu ne.
Waaw.
Waaye mën nañoo téye wërsëgam.
Mën nañoo téye wërsëgam.
Waaw, ndax fi ne nii nit danañ ko dij dij goo xam ne maanaam du mën a tukki, du mën a génn dem fenn.
Dëgg la.
Nit dana nekk ak ay nit ñu xam ne kii bidiw bi dafa bidiw bu kawe la.
Waaw.
Ay nit pexeel ko ba bidiw ba munta dox dox ga mu war a doxee.
Ah.
Te loolu lu am la. Am na ci sulmaan yu am na ñu koy liggéey.
Macha Allah.
Ndax loolu yu baree bari sax booy gis na ñaare ma dem ba xam-xam boobu ma gën ko cee xam.
Waaw.
Yu bari yi may fatu xalwatu moo waral lu bari dama ko ciy dem ba dama ko ci xam. May wax na nag xam-xam nag nekkul ne nit ki moo def xam-xam bii rek.
Waaw.
Faaw dañoo war a tënku ci xam-xam bii ngir mën a xam lii. Ngir mën a xam lu bari. Ñu kooku dafa Yàlla suñu borom daf koo may mu toog di xalaat ay xam-xamam.
Dëgg la.
Ba man koo am. Maîtriser ko, génn xam-xam boobu doon xam-xam.
Dëgg la.
Ñun nag suñu borom noonu la ñuy bindee. Man nii may waxee yow nii damay créer ay xam-xam. Damay def ay xam-xam de, damay créer ay xam-xam ci wàllum ñaan. Dama ciy créer ay xam-xam. Ndax loolu moo waral ñu naan xam-xam. Xam-xam.
Waaw.
Nekkul ne nit ki daa war a jël ay téere rek yor ko rek di xam-xam.
Di jàng.
Déedéet, xam-xam dafa luy nekk ci bopp la.
Dëgg la.
Lu nit ki war a am la ci biir boppam.
Dëgg la.
Nga xam ne xam-xam bi suñ borom daf ko bu ko ci dimbalee.
Waaw.
Day fexe ba lépp lu ñëw ci moom. Teewlu ci xelam rek, loolu na ko fexe def xam-xam bu wér. Nga xam ne boobaa ci lay faje aajo.
Ci lay faje.
Waaye lii nit ñi jàppee xam-xam muy kamaatara dem ci nit mu bindal la nangam ak nangam. Wala tamit téere bee baax na.
Waaw.
Nga dem jël xam-xam, loolu taxul ñu naan xam-xam.
Taxul ñu naan Macha Allah.
xam-xam nag day nekk ci biir bopp. Nit ki xam ko, maîtriser ko ci biir boppam.
Macha Allah.
Fu mu mën a dem, jërul mu yóbbu fooy, jërul mu yóbbu biig, jërul mu yóbbu dara, na yóbbu jëm boppam. Su demee lu mu bëgg a faj faj ko, loolu mooy xam-xam.
Macha Allah.
Kon may wax ne seetu loxo nag.
Waaw.
Suñ borom moo ma ci may.
Macha Allah.
Moomoo maa ngi ci sant Yàlla bu baax de.
Macha Allah.
Moomoo nit koo xam ne jàpp ne mënu ma koo gis, ñëw na fii ba tàyyi ma gis ko.
Dëgg la.
Nit koo xam ne amul ci boppam ci yaakaar, amatul yaakaar ci boppam. Ñëw na fii ba tàyyi ma xool xam ay mbiram ne saraxa ko téye, ma wax koy sarax. Mu def ko, suñ borom ubbil ko buntu yi.
Dëgg la.
Kon loolu sant Yàlla bu baax a baax a baax la.
Macha Allah.
Loolu daal moom maa ngi ci sant Yàlla bu baax, te yow yaakaar naa ne xam nga ci dara ndax bañ dalee jëflante yaakaar naa du mën na 2 at xum 3 at.
Macha Allah. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg.
Ba léegi ñu ngi jëflante.
Dëgg la.
Te it mosoo dégg kenn ko ne ma maanaam la ma waxoon du amul.
Dëgg la.
Mosoo dégg koo xam ne maanaam la danaan la ma defal gisuma ko.
Dëgg la.
Kon sant Yàlla la.
Wallaay dëgg la. Macha Allah, jërëjëf kilifa gi. Daanaka comme ni nga ko daal di waxee noonu, ba ñu defee dalee def vidéo ba léegi kenn musul commentaire lu négatif, te say commentaire sax doo ko far tëj, ndax su ñoom dimbali na la ba nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla li nga diglanteeg réew mi ngay def mooy yam ca fa nga war a yem, ñaanal ca ña nga war a ñaanal, koo mënul ñaanal nga ne mënuma koo ñaanal.
Waaw, beneen bi tamit maa ngi leeral foofu.
Wàcca.
Ne man yoruma téléphone yi pour mën a lijjanti doomu aadama yi.
Waaw.
Samay téléphone dafa am ñu ko yor.
Man liggéey rek laa xam. Man ni ma gisee nii, boo ma noppee gis fii.
Waaw.
Ci liggéey laa nekk.
Dëgg la.
Ñoom nag képp kuy seetlu, boo jaaree ci ñoom dana la jox sama numéro personnel boo xam ne ci laa lay seetalee.
Dëgg la.
Képp ku bëgg ñaan, boo jaaree ci ñoom buñ la waxee la war, incha Allah man dana ñëw ci man ba ma defee ko na mu bëggee.
Dëgg la.
May wax ne nag du ko jug rek man maa gis.
Dëgg la.
Samedi ak dimanche nga ma mën a gis ak ku mën a doon.
Ak ku mën a doon.
Ku mën a doon ci àdduna, samedi ak dimanche nga ma mën a gis.
Macha Allah.
Samedi ak dimanche daal foo mën a ñëwee, boo ñëwee Sicap Foire.
Waaw.
Ci LONASE bi incha Allah dama fi fekk.
Macha Allah.
Laqatuma, dawuma, nëbbatuma kenn.
Macha Allah.
Maa ngi def fang incha Allah.
Loolu ku jub rek moo koy def, ak ku musul dóor, ak ku musul nekk si caaxaan. Ndax nag wax dëgg fa Yàlla, ñi nga xamante ni peut-être ñoo nekk si lu neexul Yàlla wala sax bokk ñooy laqatu, peut-être ñoo dul wax seen adresse. Sëriñ bi, ginnaaw bi nga xamante ne nag génne nañ li nga xamante ne moom mooy wàllu seet, nee naa la seet moom dem nañ ba ci réew mi, bu ñu duggee TikTok bind seet sax mu indi sa jëmm ji. Kon nag seet yaay borom fii ci réew mi. Sëriñ bi, ginnaaw bi ma génnee seet, damay ñëw ci li nga xamante ne moom mooy jaaro. Jaaro tamit suñu borom da la cay dimbali ba pare, wax dëgg fa Yàlla ubbi la ci xam-xam boo xamante ni koo ci defal suñu borom daal koy dimbali. Sëriñ bi, ci wàllu jaaro yi.
Moom dama lay wax ne jaaro, suñ borom may na ci may goo xam ne.
Waaw.
Damay wax ne nit ki gën a ñàkk sax, boo ko indi woon ci man ma jox ko jaaro mu takk ko teew, dana gis résultat.
Ah.
Ki gën a ñàkk, ki nga xam dañoo jàpp ne moom Ñàkkam maanaam mënutul am ci àdduna.
mënatul am. Waaw.
Te amutul ci boppam yaakaar ci boppam.
Du ko de war naa ñëw.
Wallaahi alxasim, su ñëwee ci kàttanu saa borom ñu jox ko jaaro boo xam ne incha Allah ay mbiram day dox.
Macha Allah.
Ndax li tax ma wax loolu mooy damay wax ne.
Waaw.
Doomu aadama yi nag bari nañu nit ñoo xam ne dañu mën a weddi.
Dëgg la.
Waaye damay wax ne weddi, képp ko weddi da ngay ñëw ba gis.
Dëgg la.
Ndax bari na nit koo xam ne mi ngi toog ci internet.
Waaw.
Di la gis ngay def di wax. Musulaa ñaanloo, musta ñëw ci yow. Waaye fu mu la gisee dana la daggalu saaga wala mu wax la wax ju ñaaw.
Dëgg la.
Mbaa xam nga ne ñu bari ci internet bi.
Waaw.
Li tax ñu tëju.
Waaw.
Saaga yi ñuy saaga kilifa yi la.
Dëgg la.
Nit dana toog ci internet, nga toog xuma fu mu toll ci dayoom. Nga toog daggal ko saaga. Amul ab sëriñ nga daggal ko saaga wala nga wax ko wax ju ñaaw. Mu naqari ci xolam.
Waaw.
Kooku loolu mën na laa tëj sa addina, dootu am dara.
Dëgg la.
Bari waa na waa joo xam te ñu koy wax nag seen compte boo duggee ci ñoom sax ñaari abonné lañu am.
Dëgg la.
Ndax man loolu sax du ma ko bàyyi xel, waaye nag ñii may àndal ñooy faral di gis. Ci ñenn ñi ñoo koy faral di def.
Wallaahi dëgg la.
Ñoo xam ne ci arnaqueur yi la ñuy bokk. Maanaam dañuy bokk ci arnaqueur yi, waaye dañuy def yoo xam ne.
Waaw.
Yëfi njublang la ñuy def.
Dëgg la.
Buñ paree dañuy ñëw di en commentaire ci yow, waaye dañuy dem di wut ay compte.
Waaw.
Di ci dugal sa jëmm ji.
Waaw.
Ba noppi def ay 66 ak 75. Man di wax ne man ñett numéro laa yor, moom yi may def ci barre d'écran bi.
Dëgg la.
Ku ma soxla foofu ngay jaar.
Macha Allah.
Waaw, du ku nekk nag boo ñëwee rek ci saa si gis ma, déedéet. Waaye nag lii ñuy wax jaaro, saa borom dimbali na ma ci.
Macha Allah.
Ndax bari na ci doomu aadama yoo xam ne.
Waaw.
Defal naa leen ci ba fii may waxee yow nii, wax dëgg Yàlla lañ amoon daaw xeeb nañ ko bu baax. Fi ni nii ci ak yokkute bu baax a baax a baax.
Yokku na. Dëgg la.
Ndax damay wax ne jaaro 500 000.
Waaw.
Ba jaaro 3 millions 500.
Waaw.
Am naa ko fii may waxee yow.
Ah.
Jaaro bu tàmbalee 500 000.
Waaw.
Ba jaaro 3 millions 500 am naa ko fii may waxee yow nii.
Macha Allah.
Am na jaaro yoo xam ne nag dama koy liggéey ñi nga xam ne dañoo toll ci maanaam wut. Mënuñoo am. Am na jaaro ñu liggéey yu gën a yomb. Loolu moom ñoom ñii gone yi xam nañ ko bu baax.
Dëgg la.
Te it nag du xaalis yooyu dama koy lekk.
Dëgg la.
Bari waa nit ko may jox xaalisam.
Waaw.
Te xaalis yooyu maanaam xaalis yi may jox.
Waaw.
Jëmul ci man.
Dëgg la.
Ci waay ci ñi nga xam ne maanaam da seen jot seen poche dafa maanaam dafa suufee. Nga xam ne amatuñ yaakaar ci seen bopp.
Dëgg la.
Wala ñi nga xam ne tamit dañoo ñëw fi di sàkku numéro, ñooñu laa ko joxaat.
Dëgg la.
Loolu nag dama koy xamal nit ñi. Ma leen di wax ne leen mbirum jaaro nag.
Waaw.
Suñ borom may na ma ci tawféex joo xam ne amul benn mbindeef boo xam ne da nga ñëw ma liggéeyal la jaaro nga takk ko.
Waaw.
Te 7 jours commencé gis sa bopp ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, ci jaaro yi.
Incha Allah.
Ak ku mënta doon.
Waaw, peru jaaro yi nag.
Waaw.
Dafa wuute.
Dafa wute.
Waaw, am na ci ñoo xam ne dañoo war a takk lu ñuy wax fayrus.
Waaw. Fayrouz.
Waaw. Am na ñoo xam ne ñu war a takk lu ñuy wax sumurut.
Sumurut.
Am na ñoo xam ne ñu war a takk yaaxuut. Am na ñoo xam ne ñu war a takk ayda titre. Am ñoo xam ne ñu ngi war a takk marjaan. Ku nekk nag ak façon per bi nga war a takk.
Dëgg la.
Te doomu aadama bu nekk am na per boo xam ne moom nga war a takk.
Dëgg la.
Damay wax ne nag jaaro nag.
Waaw.
Avant ñu koy xam.
Waaw.
Suñ borom moo ñu ko njëkk a présenté.
Dëgg la.
Présenté gi ñu ko présenté nag moo waral doomu aadama war a wut jaaro takk ko.
Dëgg la.
Waaw, xool am na ci yaram wala xool li gën ci moom mu takk ko.
Dëgg la.
La suñ borom maye woon nag am na ci suñ borom ñoo xam ne may na leen. May goo xam ne mën nañoo jox nit jaaro.
Waaw.
Mu takk ko ay biram baax.
Dëgg la.
Ndax suñ borom mooy ki nga xam ne mooy maye.
Dëgg la.
Lu waay am, lu waay man suñ borom la.
Dëgg la.
Lu waay bàkkoo tamit ak lu mën a doon suñ borom la.
Dëgg la.
May xamal nit ñi ne leen.
Waaw.
Nañ fonk mbirum jaaro.
Dëgg la.
Ndax jaaro day bokk ci li nga xam ne maanaam ci dundub doomu aadama la bokk.
Dëgg la.
Kon nañ fonk mbirum jaaro.
Te joxaat ko yitte bu baax. Te sëriñ si nga xam ne ñoo joxe jaaro nañu wattandiku du jox nit parfois du benn, du ñaar, ñett.
Waaw.
Nit day ñëw fii nga xoolub jaar bi mu takk. Boo xoolee doo fa gis alxuraan, la nga fa gis ay këyit ciment.
Dëgg la.
Wala nga gis fa suuf. Loolu baaxut.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Nit ñi nañuy respecté li ñuy liggéey.
Dëgg la.
Te xam ne ñun ay sëriñ lañ, nit ñi bu ñu yaakaaree di ñëw ci ñun.
Waaw.
La ñu yaakaaree du dara lu dul dañoo jàpp ne ñun ñoo leen gën a jege Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Ñu ne ñoo leen gën a gëstu xam-xam.
Dëgg la.
Loolu dong la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah. Acca, mi ngi noonu sëriñ bi nag, bii ñu jëm nag wala lii ñuy waaj a waxtaanee, njariñu askan wi la waaye njariñu Sénégal.
Waaw.
Sëriñ bi, tey nag dañuy daal di dugg ci li nga xamante ne nag moom mooy njariñ yi nga xamante ne da nga koy maye spécial ngir ñi nga xamante ne ñoo ñuy faral di ñu suivre fii. Nga ne ma ñooñu tey dama leen a bëgg a dimbali. Lii ma leen di may bokk na ci li nga xamante ni peut-être laaju ma leen dara, waaye ay njariñ la yoo xamante ni dama leen koy daal di may. Sëriñ bi, ci wàllum njariñ yi nga xamante ni tey moom nga fas yéene jàkkaarloog Sénégalais yi may leen ko.
Waaw Momo.
Waaw.
Njariñ li may ñëw tey. Kii nag laay ñëw muy reenub dànq.
Reenu dànq.
Waaw, reenub dànq rek tey ci laay ñëw indi ci secret boo xam ne képp koo xamante ne da ngay lijjanti këyit.
Waaw.
Jëmbi këyit nga di ko lijjanti. Boobu ba léegi mënut a sotti.
Waaw.
Wutal reenub dànq.
Reenu dànq.
Waaw, nga baxal ko ba mu bax.
Waaw.
Nga boole kook leget gu bees. Leget gu bees ngay wut.
Leget gu bees.
As kii nga xam ne mooy kos. Moom la ñuy wax ak kokk.
Kook.
Moom la ñuy tànqee.
Waaw.
Moom ngay wut. Soo ko baxalee ba mu bax.
Waaw.
Nga def ko ci, nga jël ndox mi sotti ko ci biir leget gu bees gi. Maanaam 3 fan nga koy def nag. Da nga koy commencé dimanche.
3 fan. Waaw.
Samedi nga koy commencé.
Waaw.
Dimanche, altine. Samedi, dimanche, altine. Moo koy def.
Moo koy def.
Boobu nga def ci, da nga ci def ndox mu bari nag. Bu defee nga def, nga baxal ko ba mu baax.
Waaw.
Nga daal ko ci sotti.
Nga daal
Boo ko sotti nga bàyyi ba sa yaram ñeme ko.
Waaw.
Nga sang ko benn par benn ren ngay def nag. Nga ñetti ren rek, ñetti ren yu am maanaa ngay wut.
Waaw.
Nga def ko ci incha Allah.
Nga def ko ci.
Nga def ko sangaay ñetti fan. Nga koy def.
Waaw.
Sag waxtu guddi nga sangu ci. Incha Allah rabbi, foo ñaani këyit da nga ko am ci kàttanu Yàlla.
Ah.
Waaw, incha Allahu rabbi. Lii nag Ren dànk bi nag mën naa la cee may secret yu baree bari, ndax damay wax ne maanaam mbirum sunguf dama ko gëstu.
Foo ñaani këyit ko am. Dëgg la.
Mbirum sunguf ak mbirum yii dama ko gëstu bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Gëstantuwuma ko sax.
Macha Allah.
Waaw. Ba tey tamit moom leget gii nga gis nii.
Ay ci Waaw.
Leget gu bees.
Waaw.
Képp kuy sangoo mu mbirum ubbeeku.
Waaw.
Dee ko sangoo.
Moom leget gi.
Waaw, moom leget. Maanaam dee ko sangoo ci leget.
Waaw.
Bari na nit koo xam ne mi ngi sangoo ubbeeku di ko sangoo ci Waaw, moo waral mënut a ubbeeku.
soo ak ay nangam ak nangam. Dëgg la.
Ndax ubbeeku dëgg, boo bëggee ubbeeku dëgg.
Waaw.
Yomb la dëgg, del sangu ci leget.
Dëgg la.
Leget.
Waaw.
Képp ko bëgg a ubbiku dee ci sangu.
Leget.
Waaw.
Macha Allah.
Képp koo xam ne da ngaa bëgg nag nit ku la jéemal du man ceew dara.
Waaw.
Boo xëyee tànqal sa bu doon leget gu bees. Tànk ca ndox bam digg.
Waaw.
Bu ko defee nga jàkkaarloo, nga ñëw ci leget gi, sëgg ci leget gi.
Waaw.
Nga guux yàbbi, guuxaat yàbbi, guuxaat yàbbi.
Waaw.
Nga def ko ñetti yoon.
Waaw.
Nga sangoo ko, nit ku la jéemal du man ceew dara. Barke Alxuraan karim.
Macha Allah.
Waaw, loolu man maa ko mayee te Yàlla rek tax.
Loolu la ay secret yoo xamante ne tey dañuy jàkkaarloog Sénégalais di leen fas yéene may ay secret. Sëñ bi ak banaat.
Waaw, bii ma lay bii nag. Moom nag mooy reenu mbër béef.
Reenu mbër boof.
Mbër boof, waaw. Reen bii nag.
Waaw.
Képp koo xamante ne maanaam sa diggante ak soxna dafa ñagas.
Waaw.
Maanaam yéen ñaar seen nekkin neexutut.
Waaw.
Wala sa jëkkër maanaam nekk seen nekkin neexutut.
Waaw.
Daggal tuuti ci aw yéreem, ab yéreem.
Waaw.
Dagg tuuti ci sa ab yére.
Waaw.
Nga dagg tuuti ci bant mbër beef bii.
Waaw.
Nga boole koog moom, nga dem ci sab ànd. Sab ànd ci suuf ànd bi.
Waaw.
Maanaam nga teg ko fi. Ci kàttanu sa borom.
Waaw.
Insha Allah rabbi kenn du mën a yàq seen diggante. Insha Allah rabbi.
Ah.
Waaw, loolu moom maa ko mayee nag, secret bu wér la.
Macha Allah.
Mayoo ay secret yi.
Macha Allah.
Kii nag ñu bari xam nañ ko. Kii ñu bari xam nañ ko. Waaye nan bàyyi ba beneen yoon.
Nañ bàyyi ba Macha Allah.
beneen yoon incha Allah moom ay secret.
Macha Allah.
Ndax da bëgg nañoo may secret, waaye damaa waxoon ne secret sacré la.
Dëgg la.
Li tax may mayee lii ne damaa am dafa bari nit ñoo xam ne.
Dañ koy demandé.
Siifur fii. Te it saa su ne ñu may woo di ma nemmeeku.
Dëgg la.
Loolu moo waral nag parfois tamit ñu jekk-jekk du may leen dara dafay baax.
Dëgg la.
Ndax doomu aadama yi wax dëgg Yàlla sonn nañ, surtout ci jamono yi.
Macha Allah.
Maa ngi may nag sangatu xaalis, képp koo xam ne bëgg ngaa am xaalis.
Surtout loolu sëñ bi.
Waaw, bindal ilaa rahmatan minna wa mataan ilaa xiinin. Ilaa rahmatan minna tab ji nag laa lay may loo xam ne da ngay def jooni jooni gis ko jooni jooni insha Allah. Ilaa rahmatan minna wa mataan ilaa xiinin moom ngay bind sa alatu tur ak sa sant.
Waaw.
Moom ngay boole. Waaye ilaa rahmatan minna wa mataan ilaa xiinin njëkk gi nga xam ne moom ngay njëkk a tàmbalee.
Waaw.
Ñetti mim la. Mim yooyu ngay ubbi.
Waaw.
Benn bu mim bu njëkk bi nga def ci sa tur ak sa turu yaay.
Waaw.
Beneen mim nga def ci 5995.
Waaw.
Beneen mim nga def ci 175. Muy jàpp fidda.
Waaw.
Boo paree nga tëj ko. Nga continuer nag sa lim bi lépp nga continuer ko.
Waaw.
Waaye bi ci kaw tamit moom moo koy mottali.
Moo koy
Li may wax nii xam naa ne secret bu xaw a kéemaane la. Waaye ku ko def.
Waaw.
Wallahi alazim loo soxla ci wërsëg suñu borom dana ko may. Boo paree nag da nga koy booleeg 500 000 wala nga boole ko 100 000 wala nga boole ko lépp loo bëgg a bari la rek.
Macha Allah.
Boole ko moom di ko sangoo insha Allahu rabbi.
Macha Allah.
Kàttanu saa borom, suñu borom dana la wommatal wërsëg yépp ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Ndiaye Jaalibatu Maraaxib, muy jàmbaar joo xamante ni saa su ne nii lañ koy faral di jàkkaarloo ak moom. Lim ci mën a maye mu maye ko, waaye lim ci mënul maye mu daal ci def numéro am pour ngeen koy woo, ndax nag jàmbaar la joo xamante ni saa su ne, comme ni ma koy faral di waxee, dawul laqatuwul te kenn mësu koo vaar nag ci wàllub ñaan, ndax du dugg ci lu yoonam nekkul. Suñ borom dimbali na ko ba nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla ci ñaan lay tàmbale te ñi ñaam lay daal di yem. Waaye internet yi saa su ne yéen a koy faral di laaj comme ni ngeen koy laajee saa su ne ñuy jàkkaarloog moom muy maye li nga xamante ne moom mooy xam-xam bi. Fii nag dinañ fi def émission saa su ne ak boo leen ko bëggee. Sëriñ bi, waxtu wi daat nay jeex, lan ngay daal di wax ak lan ngay mottali li nga xamante ni moom mooy émission bi ak di la jaajëfal bu baax?
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax moo di la siyaar bu baax. Di la ñaanal suñu borom may la tawféex, sa site bi gën a yokk te gën a kawe ci kàttanu Yàlla.
Amiin yaa
Dama la waxoon rek, gën a yokk ba faaw ci kàttanu saa borom.
Amiin.
Te dara dootu wàññeeku ci kàttanu Yàlla.
Amiin yaa rabbal.
Beneen bi nag, maa ngi sant Yàlla bu baax. Di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci kër gi di fi liggéeyee ñëpp, di leen sant bu baax a baax. Di wax ne moom maanaam liggéey bi, lu mu baax baax, lu mu kawe kawe, ñi fi nekk di fi liggéeyee ñoom ñoo ko ñëwal.
Dëgg la.
Ndax ñooy jàpp ci liggéey bi, ñooy taxawal liggéey ba liggéey bi mën a taxaw.
Dëgg la.
Waaye nag nit koo xam ne soo ñëwee jot say garab ci lu gaaw a gaaw, ñoom ñoo ci taxaw def taxawaay boobu.
Wallaay dëgg.
Kon nag maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Di wax ne man nag bokkuma ak sëriñ yi nga xam ne ñoo am jot chaque jour ñu wax.
Dëgg la.
Bokkuma ak ñooñu. Lii waral nag ngay ñëw ci man di mën a am émission yii, li koy waral ma koy def mooy dama koy baaxee doomu aadama yi rek ngir jëm Yàlla.
Dëgg la.
Ndax nit ñi tamit buñ toogee gisuñu la.
Dëgg la.
Ak soppe yi ngay am, faaw nga génn, ñu gis la ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Di xam ne maanaam mbir mi mi ngi gën a yokku.
Macha Allah.
Mi ngi gën a tawféexe.
Macha Allah.
Di wax ne nag ñi nga xam ne tamit maanaam ñooy yàkkamti seeni garab, nañuy def ndànk rek di ànd ak dal, ndax xam ne maanaam liggéey bi dafa yombut.
Dëgg la.
Moo waral li ñu jël par bis bariwut léegi.
Dëgg la.
Dañoo xaw a wàññi ñi ñuy jël.
Macha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah.
Di waaye nag di soññeewaat bu baax nag ci mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ak ñi nga xam ne tamit sañ naa leen a digal.
Waaw.
Ñu mën a ku mën a doon na ngeen mbotandiku bu baax mbirum mooy Yàlla.
Dëgg la.
Mbirum mooy Yàlla bari waa na waaju tëju, bari waa na waajoo xam ne lu mu sangoo du baax.
Dëgg la.
Mbirum mooy Yàlla moo tax lu mu sangoo du baax.
Dëgg la.
Nit day ñëw fii.
Waaw.
Ma war koo mën a ñaanal, waaye damay xool xam ne ma gis ci moom mooy Yàlla gu bari ci wàllum jigéen tax du ma ko ñaanal. Dama naan ko demal, mënu mu ci yow dara.
Dëgg la.
Nañ wattandiku mbirum mooy ci jigéen. Wattandiku mbirum tooñ ci góor Yàlla yi.
Dëgg la.
Nañ ko wattandiku bu baax.
Macha Allah.
Fekk góor Yàlla guy jaamu Yàlla, di liggéey ko sag guddi.
Waaw.
Nga gis ko ci internet mu toog, nga jàpp ne kii du dara.
Waaw.
Te fekk na la nekk ci moom, wallahi alazim, billahi wa Rabbul kaxbati, attanu ko.
Dëgg la.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokku internet yi, loolu moo doon waxtaan bi, waaye xanaa di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah ak yeneen i waxtaan fii ci Cinevox Plus. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.